Maa ngi tudd Mouhamed Ahmadou Ba, maa ngi juddoo Dakar, maa ngi am 29 ans. Fi mu nekk nii maa ngi Bakel di liggéey foofu noonu. Maa ngi foofu noonu comme coach, maanaam jàngalekat ñi nga xamante ne ñoom ñooy dimbali di ñoom ñooy dimbali ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg am liggéey. Ci wàllu boobu noonu laa nekk. Et maanaam ci domaine bi nga xamante ne ñoom mooy domaine bi nga xam ne moom la ñuy woowee technologie. Maanaam ci domaine boobu noonu laa nekk, mooy ñuy programmer di defar maanaam ay site ak ay application ak yeneen yi nga xamante ne lépp li nga xamante ne nit bi nga xamante ne ci wàllu technologie la nekk rek dina ko soxla. Ci wàllu boobu noonu laa nekk. Waaye bu weesoo loolu, man it tamit bëgg naa créer li nga xamante ne moom la ñuy woowee entreprise. Entreprise mën nañ ko woowee ci anglais mooy start-up. Maanaam bëgg naa ko créer pour lan? Maanaam pour permettre ñi nga xamante ne ndaw ñi nga xamante ne ñi ngi ñëw, ñoom bu ñu demee ba am diplôme, ñu mën a accéder ci wàllum, ñu mën a am, ñu mën a dugg ci, ñu mën a am liggéey. Waaw. Léegi nag bu weesoo loolu noonu, man maa ngi ñëw Bakel, waaye bu may ñëw Bakel dama amoon bëgg-bëgg. Bëgg-bëgg bi ma amoon, bëggoon naa ñëw jàng maanaam xam-xam, jàng xam-xam ci wàllum nu ñuy defaree ay site ak yi nga xamante ne mooy application. Waaye bi ma fa nekkee, jàngal nañ ma lu bari, te ci jàng boobu jëlee naa ci njëriñ. Ba léegi dama dem ba ma fay doog a ñëw, dama waxoon ak ki nga xamante ne moom laa doon waxanteel pour mën a dugg foofu. Ma waxoon ko ni dama bëggoon jàppale ay doomu aadama pour maanaam ñoom it tamit ñi nga xamante ne ñu bëgg a dugg ci wàllum numérique. Waaw, léegi nag ba ma ci waxtaanee ki nga xamante ne moom mooy njiit gi, muy Abdou Khadir Diallo, moom bi ma ko waxee ni dama bëgg coacher, moom maanaam mu xoolee ko daal, mu gisee ko xalaat bu baax, mu xoolee ko nu baax daal. Léegi nag ci loolu ci la ma ubbil buntu, nee ma nag dinaa la jox ay ndaw nga tàmbali leen, maanaam di leen jàngal, di leen won yoon, maanaam ubbil leen buntu pour ñoom tamit ñu mën a dugg ci wàllum bi nga xamante ci wàllum numérique. Waaw, léegi nag depuis boobu maa ngi Bakel, waaye maa ngi ci gis daal sama bopp, te yaakaar naa ne ni fii la ay at ci biir bëgg naa continuer loolu, même su dee sax maa ngi ci leneen, bëgg naa di ko continuer buñ ci Yàlla yóbbulee, incha Allah.